Na fi mu ne day xolu Sénégal dëgg-dëgg lañu laal. Las yéene kaay ne ma Sadio la. Tribune yéene kaay ne ku jàppoon ne Sadio Mané mën naa jouer ci Qatar gee, complice nga ci mbir mi. Finalement daal forfait la ci mondial bi. Opéré nañ ko niki démb, opéré bu jaar yoon ca Londres moom Sadio Mané. Sénégalais yi mel ni ku gëlëm di lam-laamee ci forfait bi. L'Indépendant yéene kaay ne ma loo ci mënti déggit, ab coup de tonnerre la de ca Coupe du monde 2022 bee di am ca Qatar. Moom Sadio Mané, médecin équipe nationale xam le ni opéré nañ ko ak succès. Am na IRM boo xam ni daal dinañ koy def ci moom, daal dinañ wane nag gaañu gaañu bi dafa am évolution boo xam ne mënta tax Sadio mii bokk ci mondial bi ñu soobu. Le Soleil yéene kaay ne saa si tembe day Sénégal lañ ca mondial ba, waaye nag yóbbaalewul te fasul yéene nag dugal ci équipe am bi Sadio Mané bi nga xam ne ab atout majeur la ci équipe nationale bu Sénégal. Libération yéene kaay ne moo tax nag bu nu bàyyi suñu loxo, dañoo war a gañe nag ngir ñanco gañe ngir Sadio Mané national mi nga xam ne Sénégal war na ko delloo njukkal te ci mondial bi yaakaar naa ne kenn mënta delloo lu raw jëlub mondial njukkal Sadio Mané. Le Soleil yéene kaay ne tanière bi ci boppam ñoo war a réagir. Sadio forfait na, xale yaa nga fa, nañ wane seenu doole, wane ni ay gaynde lañu ci kanamu kun mën a dajeel nag. L'évidence yéene kaay daal di may xamal ne mbir yi day tàmbaleegul, waaye coowoo nga am ci biir équipe bi diggante ministre des sports la ak dirigeant yu tanière bi. Dafa mel ni nag waa Fédération sénégalaise bu football bëgguñu nag Yankhoba Diattara fu coow coowee. Le Quotidien daal di may xamal ne dama ne la coow li mooy gaynde ci boppam ñoo war a réagir ca Doha. Libération ni ko andil nu Coupe du monde ngir Sadio Mané, lii daal lañ leen sant. Tribune yéen kaay ne ko daar daar Papa Sagna Mbaye mi nga xam ni barki démboo Njaay lañ ko fal, ay ñooñam day ñu yëngu ci wàllu napp gi ña ngay sàkku nag mu daal di démissionné. Source aane ma coowal 5000 moo nar a soobu nag njàng mu kawe ci grève goo xam ni maar day taali. Te kat jàngalekat yi ci boppam ñoo taxawoon ak ministre bi ne ko sunu ndàmpaay yi jëlee ko 30,000 yóbbu ko 40. Ministre bi d'accord ceeg ñoom, ñu dem ba mu neex leen ñu daal di dikkaat naan léegi bëgg nu yokk fukk, waaye 15,000 la ñu bëgg. Ministre Moussa Baldé ni leen mukk duma ko def, la ñu diggee woon mënu leen ko, lii duma ko def. Lompañal njàng mu kawe mi daal moo nar a am. L'Observateur ne réew maa ngi nar a lompañ nag ci wàllu wér gu yaram. Deng bi mi ngi ci réew mi, ngeen xamee ko noonu. 99 ci kaa daal dinay am ci réew mi. Zone yi nga xam ne moo ëpp wopp gi nekk diggante ci Loñ ak Kaffrine, diggante 6 ak 7 kaa yu yees bés bu Yàlla sàkk ñu koy am. Te bu ñu ko amee, L'Observateur ne nanu moytu lu jëfandikoo garab yoo xam ne ñoo ko jëndal suñuy bopp, rawatina nag ay anti inflammatoire. Yéene kaay bi ne ma déng baa ngi sunub réew. L'Observateur ne DJ Boubs di sagal suñum réew ca bitim réew, moom mooy yor micro ba nag ca Coupe du monde ba. Tribune yéene kaay ne boobu Sénégal, Assemblée nationale tongtongal alalu askan wi nag daal dinañ ko fay nangu. Ña nga tàmbalee natt budget 2023 bi. Yéene kaay bi ne ma tongtong ba ña ngi ko njëkkee ci institution yoo xam ne amul bopp amul genn benn utilité, mu di Conseil économique, social ak environnemental ak Haut Conseil bi collectivité territoriale yi nga xam ne 16 milliards lañ leen nattal. 100 milliards nag ñu daal di koy jébbal njiital Assemblée nationale. Ki jig yéene kaay ne ma niki démb day Assemblée nationale tàngoor na jër. Coowal troisième mandat ci boppam lañ fa doon waxtaanee. Yéene kaay bi ne ma waa MSU, ay alliés yu président Macky Sall, xamle nan ni àndatuñu ak moom te bëgguñu ñetteel bi mandat. Tey nag Benno Bokk Yaakaar nañ ko seeyal. Walf Quotidien ne ma boobu day Parti socialiste boo moytul ci tàkk jéppéet la jëm. Dakar Times ne ma delsil ci Assemblée nationale, député yi nag daal dinañuy adopté ab budget boo xam ni mooy saafaral Sénégal ay jàngoroom 2023. Ministre bu finance ak bu budget politique yi daal di koy wóolu. Dakar Times xamal ma ne yu opposition bi ak yu majorité bi ña ngay rafetlu nag compétence, waaye itam liggéeyu ministre du budget ak finance bii di Moustapha Ba. Yéene kaay bi ne ma Guy Marius Sagna ci boppam dafa sàkku nag débat yi ñu daal di koy amal ci làkk yi nga xam ne dañ koy làkk ci réew mi. Yéene kaay bi ne leen xanaa da ngeen fàtte ni câblage bu Assemblée nationale 12 septembre bii ñu génn, Barthélémy Dias da koo yàq. Yéene kaay bi ne ma diggante Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi ak Wallu Sénégal, ñoom ñëpp ngay rafetlu liggéeyu Mamadou Moustapha Ba. L'info yéene kaay ne ko déet, keccet ci opposition bu réewum Sénégal, ndax opposition bi ci boppam dañoo chargé ministre bi, donte nag rassuré na. Abbas Fall ne ko Sénégal moomatul boppam ndaxi bor yi ci boppam def nañuy jaam war a fay 440 ci milliards ci bor dafa ëpp cim réew. Mamadou Moustapha Ba ne ko boruk Sénégal jamono ji 1600 milliards la, ci waxtu woo xam ne nag ay besoin Sénégal ci wàllu financement lu toll ci 2341 ci milliards la. Mamadou Moustapha Ba ne leen na seen xel dal de, ndax Sénégal dina am croissance bu raw ba mu amoon laataa Covid. Source aane laataa Covid day croissance bu fi amoon it caxat-caxatee nan sunu Alal ndax nag Amadou Ba gestion daal dinañ ko ne nii baaxut. 200 milliards la Cour des comptes wane ne dañ koo jëfandikoo te naax saay, kenn gisu ko diggante 2018 bi nga xam ne ci budget réewum Sénégal la daal di aajowoo. Ñoom magistrat yi xam le ni 83 ci milliards am na ci emprunt, 73 ci milliards daal di am ci dépense ci matériel. Boo ko boolee 200 milliards daal di naax saay daar daar. Gaa yi naan kon Amadou Cin fa xul ba nul ana yax. Moom ministre des finances daal di xamle ni 83 milliards yu tegus ay millions de mënees na koo justifier, ndax nag la nga xam ni dañu waxoon ay emprunt la, dañ koo mujjee nag def ci opération yu trésorerie. Lii ya andi nag kenn mënu koo gis fenn. Tribune yéen kaay naan kon sikundik sikundik day jinne jommal na la, jinne jaa ngi jommal politique yi, di jommal taskatu xibaar yi. Jàpp gi nga xam ne ñi ngi koy jàpp ay xale ci réseaux sociaux yi, rax ci dolli ñu ne nii Papa Alé Niang dañoo bëgg nag isolé ay nit, wala it dañoo bëgg liberté daal di dakk ci réewum Sénégal. Bari na ci détenu yoo xam ne ñu ngi leen woowee yu politique, waaye tam ba ci taskatu xibaar yi saa si tembe ñi ngi leen di jàpp ci réewum Sénégal. Bu Papa Alé Niang bi naam am na, waaye bu leen fàtte ni am na ñeneen ñoo xam ne jàpp nañ leen laata Papa Alé Niang ci réew mi, jàpp goo xam ne doy na waar lool. Professeur Cheikh Omar Diagne, Tribune yéen kaay ne ma saa si tembe mi ngi ci kaso bi, te moom mën na ko woowee ab détenu politique. Abdou Karim Gueye Xrum Xax saa si tembe moom it mi ngi ci biir kaso bi, te Abdou Karim mënee su ko woowee ni neen lu dul ab détenu politique. Ousmane Diagne mi ngi ci biir kaso bi. Moom Ousmane Diagne, Tribune yéen kaay ne ma dañu ne ko ree gi ngay ree ci journaux yi ñuy toppandoo du yoon. Ousmane Diagne, yéen kaay bi ne ma mi ngi ci biir kaso bi de, te mënee su ko woowee neneen lu dul ab détenu politique. Yéen kaay bi ne ma te seeni dossier bari manipulation yoo xam ne dara nag taxu koo jóg lu dul gën leen a suuxlu. Diggante nag délit d'opinion, diggante résistance, diggante liberté de la presse, diggante liberté d'expression, ñoom ñëpp daana ko boo ko boolee, Tribune yéene kaay ne ma ñooyam lañ leen di toppee. Lenn daal la ñuy bañ ko ko wax ci réew mi mooy troisième mandat dañ ko fiy tere. Te nag réew moo xam ni dafa am lenn loo xam ni dañ ko fiy tere, xanaa Sénégal gii day duy teg saaki loi moo fi manqué ngir ku ñu bëgg a dugal ndungu siin daal di la fay tàbbil ay loi yoo xam ni dañ koy taaye sur mesure teg ko kun ca bëgg toppee toppee la ca. El Assane Sall ci Tribune yéene kaay daal di xam le ni loo ci mënti waxit Sénégal nañu jàpp ni bari nay Papa Alé Niang yoo xam ni ñu ngi ci biir kaso bi di détenu politique, Cheikh Omar Diagne, Karim Gueye, Ousmane Diagne ak ñeneen ñoo xam ne ña ngi leen jàppee teeyaayu ba kenn teg si ñoom ay loi yees yoo xam ne nii mën na leen suru xal suru xalit keneen ku dul ñoom à tout moment. L'évidence yéene kaay ne moo taxit ab mobilisation bu doy waar la ñu bëggal njuumali nit ki tey ci aljuma ji, sàkku nag ñu daal di libéré nu mu gën a gaawee Papa Alé Niang. Le Vrai Journal daal di may xamal ne moom presse bi day daal di nay taxaw ngir nag beneenu Papa Alé Niang du am ci réew mi. L'Observateur nañu bàyyi xel lii ci géeja waay waa ji day da doon dóor doomam, di ko kurpañ, di ko kurpañ ba doyatu ko, mu daal di koy xoj, xale ba daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Ak lu mën a am ci àddina, nañuy ànd ak sunu sago di ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mantoulaye Thioub Ndoye, merci, ñu ngi lay jaajëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.